TV, Baol Média TV, ñi ngi fi nga xamante si moo di dalub Serigne Moussa Nawel moom Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, jàmbaar ji nga xamante ne si jëwriñ la ci ki moo di Serigne Mountakha Mbacké. Bi nu dikkee nag ñu fekk fi jëwriñu daayira yi nga xamante ne si Yàlla dafa def ñu def fédération dikk fii nga xam si moo di dal bi dal fi, ñu daal di janoo ca kenn jenn jëwriñ ju neex Baye Moustapha Diaw, Baye sëñ Basirou Diaw, Baye Basirou Diaw, mu fas yéenee waxtaan ak ñun. Baye Basirou, ginnaaw mun la nuyoo ba noppi, ziar la, jaajëfal la bu baax a baax. Xam naa waxtu dañ koy tënk rek ci anam bu gàtt gàtt gàtt, ndax 10 minute lay doon, tax bu nu bàyyee nanu bàyyi xel ni mi ngi en direct rajo Baol Média FM, nekk en direct ci télé bi nga xam si maanaam moo di Baol Média TV. Tey de tënk bi ci waxtaan bi rek mooy li nu soxla woon mooy liggéey bi nga xam si maanaam moo di fédération bi, fan la jaar ba fondement ak jamono bi nga xamante si bi ngeen ci dalee liggéey léegi fan ngeen ci toll.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu Serigne Moussa Nawel mi nga xam ne moo ni liggéeyloo nun waa daayira yi fi daje yëpp. Ndax damay wax ni fii bis ni ki tey bari na daayira yoo xam ne teew nañ fi lool, ndax bu nu ko doon seet tey jii lu war a mat 10 daayira daanaka daje nañu fi, te lépp ci ndigal sëriñ bi la ñu dogee. Waaye nag lay cosaanal daje gi mooy keroog ba sëriñ bi wàccee liggéey, muy sëriñ Moustapha mu Cheikh Mamadou Bassir, keroog la sëriñ bi joxe ndigal nun daayira yëpp muy diggante Touba ak Kaolack ñu ñëw di dal ci kër gii. Ndax keroog la mu njëkk a wax ba ma woo Touba laa ñëw fekk si ko fi, fekk naa fi jëwrin joo xam ne yi ñu doon ko wax sëriñ Cheikh Sall, noo ngi ñaan yàlla na ko Yàlla yërëm te sotti koy xéewal. Mu boole nu toog ne ma Basirou Diaw, ma ne ko man, mu ne ma Basirou Diaw, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma li tax ma woo la fa sëriñ Moustapha Basirou daan dal fa laa fas yéenee dal. Ma bëgg yéen waa Touba ak waa Kaolack na ngeen ma taxawul kër ga sëñ Moustapha Basirou daan dal fa lay dal, na ngeen ko taxawu ba bu fi kenn taxaw ni bu fi sëñ Moustapha Basirou ne woon. Kon foofa war nañ cee taxaw ba kenn du mar, kenn du xiif. Kon loolu moo waral waañu sëñ Moussa Nawel wii. Cosaanal waañ wi daal ci tënk mooy loolu. Sëriñ bi fas na yéene képp koo xam ne kii ñëw nga taxaw ci kër sëñ Moustapha Basirou gii, sëñ Moussa toog fi tey, doo xiif, doo mar. Kon loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane woon. Ba mu ko waxee wax ma ko maag Cheikh Sall yi téewul ba fi Cheikh Sall bàyyi ko jëwrinam ji mu bàyyi woon Kaolack laxasaayu na lépp loo xam ne lii Cheikh Sall daana ko def, laxasaayu na di def lu ko raw fuuf, ànd koog nun waa Touba. Kon ma dela seeral ne laytaayu waañ wi daal mooy diggante Touba ak Kaolack. Ñaari jëwrin yii nag la boole woon ak ñoom man ñu ànd di ko taxaw di ko taxaw, waaye mag moom mën naa xelal waaye mënta liggéey. Ñu daal di jël xale yi teg ko ci seen kanam, muy sëñ Mbacke, sëñ Modou Tall mii ak sëñ Mbacke Seck ak Khadim Sey ak Khadim Sey mii, ñoom ñu taxaw yor wàllu liggéey bi ak Moustapha Sarr. Bu ko defee nga xam ne nun xel rek la ñu dese léegi. Kon daal sëriñ bi lii mooy ci wàllu gàttal di la seeral ni nun daal matériel sëñ Moustapha Bassirou lañ. Fasuñu yéenee jóg ci sëñ Moustapha Bassirou tey, fasuñu ci yéenee jóg ëllëg. Fas nañ yéene lépp lu ñu liggéey rek ak lu ñaq war rëy rëy rek wàññi ko waat nañ ko def ko addiyee sëñ Moustapha Bassirou. Foofu leen toll.
Xam naa kon.